Ñoom ñoo fi waroon jiitu njëkkee ci suñuy député. Am nañ lu ñu metti lool nag, parce que bañ leen di fal, dañ leen di faloon ngir ngeen aar suñu askan. Te aar askan mu ngi njëkkee ci xale yu ndaw yi, ci jeunesse bi. Te homosexualité bi, jeunesse bi la visé. Et li ci gën a ñaaw mooy xale yu ndaw, moins de 15 ans, 5 ans, 8 ans, 10 ans, ñoom ñoo ci waroon njëkk a taxaw ñu voté loi bi koy criminaliser, parce que ñoom ñun biñ leen di fal, loolu moo taxoon ñu fal leen, am yaakaar ci ñoom, yaakaar ne dinañ représenter suñu baat foofu ci Assemblée nationale. Mais ñu ngi koy bëgg a rëccu, askanu Sénégal yëpp mu ngi koy bëgg a rëccu. Te li ñëpp di wax ci suuf moom la ñuy wax ci kaw. Suñu ay député représenté wuñu suñu peuple. Nañu def seen liggéey, assemblée def leen seen liggéey. Góor jigéen du fi am baat. Góor jigéen du fi am baat. Non à l'homosexualité. Non à la transmission du sida. Te nag am na lu ñuy layamee ci suuf. Nee nañ ñi ñu jàpp léegi ñu génn. Dañ leen di avertir nag, depuis 2021 ku ñu jàpp ci affaire góor jigéen, ngeen fexe ba libéré leen ci ay yu ñàkk fayda. Dégg nañ ko nag bii pa, xam leen ne du jàll, parce que askanu Sénégal dañoo yeew te dañoo taxaw pour protéger seen askan. Maa ngi leen di jaajëfal.
Homosexualité à bas. Voilà, maintenant nous allons donner la parole à notre camarade Ousmane Sarr.
C'est bon. Góor jigéen du fi am baat. Dégguma leen de. Góor jigéen du fi am baat. Góor jigéen du fi am baat. Dama ne fii Sénégal, ñun sénégalais yi, ñun ñi nga xamante ni nii ay doomi réew mi lañu, ñun ñi nga xam ne dañu bëgg réew mi di xeex ay valeur, duñu mas a nangu góor jigéen di am baat ci Sénégal. Si loolu nag ñi ngi artu, ñi ngi avertir ñi nga xamante ni nii gis nañu leen ñu commencé benn bataille médiatique, moo xam ñu nekk ci média yi, moo xam ñu nekk ci réseaux sociaux yi. Képp ku taxaw di jéem a mener bataille médiatique pour jéem a setal nit wala pour xool nu ñu ko bàyyee, jàppal ne ñi ngi sa kaw. Te ñi ngi wax état bu Sénégal mu am fulla ak fayda si li muy def, mu xam ne li nga xam ne moom moo am nii, ñu jàpp ay góor jigéen borom ñaari tur yi, askanu Sénégal yëpp dañ si ànd. Parce que askanu Sénégal li ñu daan gis bu njëkk mooy bu ñu jàppee góor jigéen mu dem ci kaso bi, bu fa amee un mois ñu génne ko, xool nu ñu ko rawalee. Cette fois-ci nag bu ñu kenn gëmloo ko ne diw dafa feebar wala diw mënul nekk ci biir kaso bi. Képp koo xamante ni nii da nga tàmm jël lu bon, da nga tàmm def loo xamante ni nii alxuraan dañu ko tere, borom bi subhaanahu wa taala tere ñu ko. Parce que bim ñu ko teree, terewuñu ko parce que dafa bëggul ñu def ko, mais dafa xam li nga xam ne moom lay am conséquence suñu wérgu yaram. Parce que yàlla li ko gën a gënal ci doom, li mu bind yëpp, doomu aadama moo ko si gënal. Te doomu aadama boobu noonu lépp loo xam ne bëgg na ko mooy mu ànd ak wér ba man ko jaamu. Léegi nag képp ku tànn nekk borom ñaari tur yi, xam nga ne boo ko defee di nga si jëlee feebar. Waaye li gën a bon, gën a salte, gën a ñaaw mooy ñu am feebar bi ba pare di ko wàlle ay nit si tayeef. Lii moo ñaaw si mbir mi. Léegi ñooñu nag, est-ce que mérité nañ ñu leen di yërëm? Est-ce que mérité nañ ñu leen di génne kaso ndax dañoo feebar? Dama ne ku feebar na dee si kaso bi, ñu suul la foofu noonu moo ñu gënal ñu lay génne. Amul benn yërmande boo xamante ni nii dinañ ko si am. Moo tax képp ku taxaw di jaay naafeq, di jaay jikko ñu ñaaw, naan da nga salte jikko ba naan da ngay kaasal nit, naan nit ku baax la woon. Nit ku baax du am feebar ba pare di ko walla ay doomu aadama. Nañu waxante dëgg. Kon ñi ngi taxaw di mettre en garde état bi, mais aussi ñi nga xamante ni nii dañuy def ay propagande, di demander nag état bu Sénégal, moom mi nga xamante ni nii moo ñu waxoon nañu bu ñu ñëwee dinañu criminaliser li nga xam ne moom mooy homosexualité. Ñu ngi leen di xaar ci loi bi. Nañu xam ne askanu Sénégal yëpp li ñu bëgg mooy ñu criminaliser ko ba nga xamante ni nii bépp góor jigéen bu ñu jàpp ngay def mbiru ñaaw yooyu, ñu mën la tëj ba nga dee ci kaso bi. Merci beaucoup.
Merci camarade Ousmane Sarr.
Wolf bi nga xamante ni Mën nañu ko libérer à tout moment.
Góor jigéen du fi am baat.
Mais Jikko ji rafet bi doon tagg Pape Cheikh Diallo.
Góor jigéen du fi am baat. Pousse pousse à bas.
Mohamed tontu na ñoom ñëpp, tontu na.
Pousse pousse à bas.
Moom mooy ki nga xamante ni moom mooy Pape Ndiaye Wolf, ndax moo doon wax naan Pape Cheikh à tout moment mën nañu ko bàyyi.
Góor du juutu. Góor du juutu.
Assane Dramé moom également moom la ñuy xaar bokk ci ñi ñu doon tuumaal force spéciale.
Góor du juutu. Góor du Góor jigéen. Góor jigéen. Voilà, maintenant nous allons donner la parole à notre camarade Assane Dramé.
Salaamaaleykum sénégalais yi ak sénégalaises yi teew fii nii tey ci manifestation bi.
Ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan actuellement nii ci seen plateforme yi nga xam ne soit mooy nekk ci TikTok bi ou bien Facebook bi ou bien ci télé yi ak ci YouTube bi. Di leen wax ni que tey, dans les normes, mbooloo bi waroon na dépasser rond point bi yëpp, ndaxte li ñu woote fii nii tey, ku am sa doom mu nekk sa biir kër, xamal ni mu mën naa bañ a mucc ci li nga xam ne moo nekk di xew nii tey. Et comme ni ma koy waxee à chaque fois rek, les libérateurs n'existent pas, un peuple se libère lui-même. Maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy libérer ay peuple amul fenn, peuple bu nekk mooy libérer boppam. Et ñun buñ bëggee libérer suñ bopp lu jëm ci phénomène góor jigéen bi, peuple bi ñooy jug xeexal seen bopp pour libérer seen bopp ci mbirum góor jigéen bi. Et fi ma waroon commencer sax mooy rendre un vibrant hommage, comme ni ma koy defee à chaque fois, mooy suñu militants yi ak sympathisants yi ak peuple bu Sénégal ak suñu frères yi nga xam ne dañoo dee ci xeex bi. Et lii nii bokkoon ci xeex bi li waral ñu dee ci. Am ñoo xam ne dañ cee jëlee ay gaañu gaañu, am ci ñoo xam ne que ñu ngi dañ leen tëjoon ci prison à ciel ouvert, maanaam peuple bi nekkoon ci biti dañ leen tëjoon ci kaso biti, maanaam dañoo coupé woon seen internet, xëy war a liggéey mënoo liggéey. Et mbirum góor jigéen desee bokkoon. Kon donc tey bu ñëwaatee taxaw fii di kaasat mbirum góor jigéen, waa nañ posé wu la question ban ne waa ah mais suñu njiit yi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, notre premier ministre Ousmane Sonko, l'Assemblée nationale nga xam ne que El Malick Ndiaye mooy le président de l'Assemblée nationale, waa est-ce que tamit ñoom ñi ngi def liñ dige woon ak askan bi? Question la. Et kon ni ma koy waxee à chaque fois, cette révolution là, encore une fois, ci ay idéologie ak ay principe lañ ko doon xeexee. Xeexuñ ko woon pour topp ci ginnaaw benn nit pour lu jëmmam bugg lu ko neex. Et une fois encore, encore une fois, peuple bi il faut que mu des di nekk sentinelle ak protéger idéologie ak principe yooyu, maanaam gëm-gëm yi ak bëgg-bëgg yi taxoon ñu doon xeex. Et gëm-gëm yi ak bëgg-bëgg yi, criminaliser cette loi bi nga xam ne moo jëm ci mbirum góor jigéen da see bokkoon. Kon donc tey bu dee criminaliser wuñ cette loi là, le président de la République est complice ci li nekk di xew nii tey. L'Assemblée nationale est complice ci li nga xam ne moo nekk nii di xew nii tey. Et damay wax sénégalais yi, yéen ñi nga xam ne élection bu jotee ci yéen la ñuy ñëw di leen laaj seen ay baat ak seen ay carte, ngeen am fula ak fayda. Politicien bu ñëw sa kër te lim dige woon ak yow def ko, nga ne ko na génn ci biti. Ñun waruñ ñàkk fayda ci loolu. Politicien yëpp comme ci munti doon nañ ko votel, mais pour lan? Lim dige woon ak ñun mu mun koo def, parce que 5 ans dafa gaaw. Déjà 2 ans lañ fi def, et bu 5 ans yi jeexee fii la ñuy nekk naan moo dee ñoo waxoon lii, moo dee ñoo waxoon lee. Mais ñun peuple bi ban taxawaay lañ ci amoon? Mooy dañoo toogoon croiser les bras di seetaan.